Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi. Kon ñu jublu ci liggéey bi ndax waxtu bi daa xaw a kii. Kon nañu jox sëñ Ibrahima mu jàng xatmu kaamil bi, su noppee ñu woyal liggéey bi. Kon sëñ Ibrahima, bismillah. Dëgëral taxawaay bi. Ajuma jot nii la koy defee ci diwaan bi. Kon dañuy jox sëñ Modou Fall, moom mi nga xam ne lii ci suñu borom ci jëmmam ji la ko jaarale, mu dalal mbooloo mi, wax jubluwaayu bés bi. Kon sëñ Modou, kàddu gaangu.
Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di siyaare tamit suñu magi taalibe yi nga xamante ni ñoo teew ci jataay bi ak ñi fi teewu. Di jiital ci ziar bi ak nuyoo bi jëwrinu liggéey bi muy Baye Serif Ndiaye. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare Baye Aline Gueye ak Baye Abdou Mbaye ak Baye Amary Gueye ak Baye Saliou Diouf ak Baye Saliou Diagne. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Di siyaare mbokki taalibe yi nga xamante ni teew nañ ci jataay bi. Muy mel ni suñu jëwriñ ni teew na fi, muy sëñ Basiru Ñang, nga xamante ni ñoo bokk pas-pas, bokk lépp. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di bëgg loolu nag ci teewaay gi nga xamante ni teew na ko fi. Di siyaare tamit mbokki taalibe yi nga xamante ni teew nañ fi ñëpp. Day mel ni suñu limee dina am ñoo xamante ni dinañ bàyyi. Kon ñu eggale li des ci kàddu gi rek. Di mel ni bi ñu nuyoo ñëpp ziar leen, di beral tamit nuyoo ak ziar Sëriñ Mourtada Kane mi nga xamante ni mi ngi jógee ba Ndakaaru ñëw teew ci jataay bi. Di siyaare tamit kulluhum rek, képp koo xamante ni yaa ngi ci biir jataay bi. Day mel ni nag daje bi li ko sabab du lenn, mooy ay mbokki taalibe yoo xamante ni danoo ànd di liggéey Sëriñ Touba. Mu mel ni bésu tey bii mën nañoo wax ni taarix la ci ñun, ndax lu xew lu ne am na sabab. Day mel ni diwaan bii nga xamante ni taxawal nañ ko, muy diwaanu xasida kóllëre, te ay mbokki taalibe yu baree bari nekk ci, ñii nekk Sénégal, ñii nekk bitim réew fu ne. Waaye jublu gi, taxawal gi, lenn waralu ko lu liggéeyal sëriñ bi.
Ndax kat bañ ko nee bëri taxawal ko, dañu ni dañ ko def liggéey, maanaam dañ ko def jumtuwaay boo xamante ni ci liggéey Serigne Touba. Ba loolu biñ ko taxawalee, lañ ca jëkk a def muy mel ni dañoo dem ci mbayum armeel yi Baqiya lañ ci njëkk a wuy ji. Beneen ba ca toppit, sëriñ bi woote ci université bi, ñu dem dajale suñu àddiyee yóbbu ca. Beneen bi ci toppit muy mbalem Tuubaa mi. Ñett yooyu lañ ci jot a def. Te it diwaan bi it ni muy doxee mooy képp koo xamante ni yaa ngi ci biir, lu mën a xew ci yow, buñ ko yëgee, am na kuréel gu ci nekk gu ñuy wax social, te sëriñ Adama Seck mi mooy jëwriñ ji. Xam naa suñu eggee ci point boobu nañ ko jox mu leeral ko, mook sëriñ Ousmane Thiam ak ñi mu àndal. Loolu ñu koy dox doxin wu mucc ayib. Bu dee ci wàllu xam-xam tamit, ñu ngi ko ciy doxal. Sëriñ Xaadim Diouf Alwafa ak Baye Aline Gueye ak sëñ Ibrahima Gueye mi ak sëñ Mbacke Mbeng ak sëñ Ablaye Diop xasida, ñoom ñu koy doxal doxalin bu mucc ayib. Bu dee ci wàllu njàngum xasida it am na ci, muy am altine ju jot. Sëñ Seex Diouf di seexu sëñ Xaadim Diouf, moom moo jiitu ci bopp boobu ak ñim ko àndal ñépp. Àjjuma ji jotit dañ ci jàng kaamilu alxuraan, moom lañ doon jàng xatnu bi léegi. Samedi ji jot ak dimanche dañ ci def micro-trottoir di waxtaane mag ñi àndoon ak sëriñ bi wala saaba yi àndoon ak yonent bi wala taarix. Lii mooy diwaan bi. Te biñ ko taxawaleeg léegi ba léegi, suñ borom mi ngi ñuy sutural ba lépp luñ ci bëgg Yàlla, maanaam suñ borom mi ngi ñu koy defal. Lii nag li waral daje bi, dañu ne le 13 septembre 2018 moom lañ ko taxawaloon. Man nag day mel ni dama am xel mi rek indi ko, waaye mbokki taalibe yi ñoo koy doxal ni ma koy waxee, ndax ñoo ma gën a sell xel fuuf, ñoo ma gën, ndax su ma woote woon kenn wuyu ma, mën naa am neneen nu mu demee. Waaye loolu de dañ ci santaat sëriñ bi, xam ni lépp mooma, ndax am na mag mu ko wax ci biir, ñun suñu ànd du yem fii. Kon loolu day mel ni tawféex la goo xamante ni sëriñ bi defal nañ ko. Bi ñu defee loolu it day mel ni mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo bokkoon nekk daara ja, ñoom lañ ko, ñoom rek lañ ci dugaloon. Waaye ginnaaw bi ñu gis ni képp koo xamante ni am nga pas-pasu liggéeyal sëriñ bi, kum ci mënti doon, ñu la ciy tàllal loxo. Boobaak léegi nag noonu képp la ñuy doxee. Di ñaanit lii nga xamante ni def nañ ko, Yàlla nañ ko sëriñ bi gën a dëgëral, gën ñu koo jàppal, ba lépp loo xamante ni ñu ngi ko ciy wut di ko yóotu, ñu amee ci lu kawe njort ci barke Sëriñ Tuubaa, ci barke weeru màggal gii nga xamante ni moom lañ jub, ci barke xasida yi. Lépp loo xamante ni daal am nañ yéene, Yàlla nañ ci gis loo xamante ni lu kawe njort. Day mel nag kàddu gi moom mënta bari, damay delloowaat kàddu gi Sëriñ Abdou Sène. Bu ko defee suñu jëwriñ mi ngi fi, Basiiru Ñang, dina soññee ay kàddu. Sëñ Adama Seck it mi ngi fi. Kon dañuy joxe kàddu gi rek, sëñ Abdou Sène daal di wéy li des ci programme bi. Ñu ngi tuub ci kàddu yi bu baax a baax nag, di sant tamit sunu mbokk soxna yi, ndax day mel ni ñoom it desuñu ginnaaw, te liggéey bi it kenn mënu leen ci. Amaana dañoo doon ñoo xamante ni lañ leen di dégg bariwul, waaye bu dee jëf dañuy jëf. Am na ci ñoo xam ne sax xamuñu ni ay soxna ñu ngi ci biir, ndax néew na loo xamante ni sax dañuy dugg sax di wax. Waaye nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp rek.
Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali.
Haza wa inni al-yawma su tawassuli lahu bi asma'i zawi tafadduli. Fa qultu ya xaribu ya mujibu salli ala allazi bihi tujibu wa zakki nafsi wa zidni xilma yaksifu fi daarini xanni hama barkeb Xaadim Rasul. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala boole ñu baal. Di sant Yàlla baax mi ñu dimbali ban mën a teew ci jotaay bi nga xamante ni jotaayu diine la, jotaayu lislaam, jotaayu yërmande. Bu ko defee, ni ñu ko baaxoo defee, àjjuma ju jot dinañ jàng kaamilu Alquran, yéene ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xaadim wa Rasul ak mboolem jullit ñépp. Bu ko defee, xatm boobu lañ fas yéene jàng. Na ku nekk muslu seytaane, jàng Fatiha ak ñetti Lixlaas, ñaan suñu Borom bépp araf moom jël mbaa ñu yàq ko, mu defaral ñu ko, moom mi nga xam du jël du yàq. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii almuntaqa musalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wan wala. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Min sharri ma khalaq. Min sharri ghasiqin iza waqab. Wa min sharri naffathati fil uqad. Wa min sharri hasidin iza hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahi rahmani rahim. Sadaqallahu azim wa balagha rasuluhu nabiyul mustafa al karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min as-sahidin. Allahumma irhamna bil qur'anil karim wanfa'na bil ayati wa zikril hakim waj'alhu lana hujjatan yawma ddin. Allahumma infa'na bima sarrafta fihi min al-ayat wa dhakkirna bima darabta fihi min al-masalat wa kaffir bi tilawatihi anna as-sayyi'at innaka mujibu da'awat. Allahumma taqabbal minna khatma al-Qur'ani wa tajawaz anna ma kana fi tilawatihi min sahwin aw nisyanin aw tahrifin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsan aw tahwil ala ghayri ma anzaltahu aw ta'jilin inda tilawatihi aw kasalin aw sayqil lisan aw wuqufin bi ghayri waqfin aw idghamin bi ghayri mudghamin aw izharin bi ghayri bayan. Faktubuhu minna ala tamami wal kamali wal muhazzab min kulli alhan. Warzuqna fadla man qara'ahu muaddiyan haqqahu ma'al a'da'i wal qalbi wal lisan. Wa hab lana bil khayra was sahadata wal bisarata wal aman. Wala takhtim lana bis sharri wad dalalati wat tughyan. Wa nabbihna qabla al manaya min al ghaflati wal kaslan. Wa aminna min azabil qabri wa min su'ali munkari wa nakiri wa min akli didan. Wa bayyid wujuhana yawmal ba'si wahtik riqabana min an-niran. Wa yammin kitabana wa yassir hisabana wa thaqqil mizana bil hasanat. Wa thabbit aqdamana ala sirat wasqina wasatal jinan. Warzuqna jiwara sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa akrimna bi liqa'ika ya dayyan. Allahumma ij'al al-Qur'ana asima rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa dhahaba ghumumina wa qa'idana wa sa'iqana ila jannati na'im. Allahumma ij'al anisana fil wahsha wa musahibana fil wahda wa misbahana fi zulma wa dalilana fil hayra wa munqidhana fil fitna wa a'izna به من الزيغ wal ahwa'i wa kaydil a'da'i ya Rahmanu ya Rahim. Allahumma akhtim bis sa'adati ajalana wa haqqiq bi ziyadati amalana wakhrum bil afiyati ghuduwwana wa asalana. Waj'al ila rahmatika masirana wa ma'alana wasbub sijala afwika ala zunubina wa mun alayna bi sitri uyubina. Allahumma ij'al taqwaka zadana wastaghni bika suqna wa intiqadana wa amin min al-ju'i wal khawf biladana wa sa'ira bilad al-muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma balligh sawab ma qara'nahu wa nur ma talawnahu li ruhi sayyidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa li arwahi abaihi wa ummahatihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma balligh sawab ma qara'nahu wa nur ma talawnahu min kitabika al-aziz hadiyatan wasilatan muttasilatan ba'da qabulika minna ila ruhi abdika wa nabiyyika wa rasulika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ila ruhi shaykhina al-Khadim wa ila ruhi Soxna Jaaratullahi Mariam Bousso wa ila ruhi Cheikh Mahamadou wa ila ruhi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Allahumma balligh sawab ma qara'nahu wa nur ma talawnahu li ruhi sayyidina wa nabiyina Muhammadin alayhi salatu wassalam wa li arwahi abaihi wa ummahatihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ashabihi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wa li arwahi abaina wa ummahatina mashayikhina wa li arwahi jami'il muslimin. Wa salatu wassalamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا، أوصل لنا يا رب كل خير وتكفنا يا رب كل دير وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للسائلين من الخيرات. يا الله، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barkeb Xaadim Rasul, barkeb Xaadim Rasul, barkeb Xaadim Rasul.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. Yaa rabbi kun lii wa xot li bi rida xaradi wa maltamasu bi yaay muntaxa an lii salli wa sallim alal muxtaari fi kurama wa bashirna bi nazmi afdala rusuli. Salaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi santaat Sëñ Tuubaa bu baax ci jataay bi. Maa ngi tàmbali nuyoo bi ci ñaanal sunu sang bu tedd bi, Sëñ Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te wér, su borom dëpp ko kàttan ba fii mu bëgg yëg liggéey Sëñ Tuubaa bi mu yóbbu ko fu kawe njortam te nu ànd koog dong yëpp. Di santaat Sëñ Tuubaa bu baax ci jataay bi. Xam naa dinaa tàmbalee nuyu jëwriñ yi ci kaw, lu mel ni Baye Chérif, nga xam ne sama waajuru pas-pas la. Di nuyu Baye Aliou Guèye, Serigne Saliou Diagne, di ñoo jëm yu ma xam lool ci pas-pas ak yitte ni ma leen xamee yéen. Di nuyuwaat waa jotaay bi bu baax. Bu ma nuyoo sëñ Adama Seck ak sëñ Ousmane ak sëñ Saliou Fall ak sëñ Aliou, dina yóbbaale tutànk yi des yëpp, dina yóbbaale mbooloo mi, ndax sëñ Moodu am na tawfeex lool, ndax loolu mooy gone su loxoom setee mën a bokk ci mat. Maa ngi nuyu jigéen ñi ndax ñàkkul ñu ma ci xam. Maa ngi nuyu ñëpp, di santaat Sëñ Tuubaa jotaay bu baax a baax, di bëgg lool, xam ne liggéey bu nangu la. Xam naa ñooñu ñu tudd ci kaw, mel ni Baye Chérif ak sëñ Saliou Diagne ak sëñ Aliou, damay mel ni fu ma nekk ñoom laa fay nekkal, ndax nun ñii noo bokkoon ànd di dund Pastef. Kon dafa mel ni la sëñ Abdou Lahad waxoon daf ñoo dab, mooy daf ne mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa dëpp ñu mujj na mel ni sawar ak la ma dendal, bu ñu mënta jafal kuñ jegg nga tàng lakk.
والأمين وانقاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي عبد رب العالمين العالمين والأمين وانقاد ذكر الأمين لكالكالي وجسدي نجد وسناني عن مسدي نبدا قلبي المنتهى ولم يجد للرفا بسفري وبلدي إلى قد بسفر بسفر مسانيا عننا بجنده في خلدي لم ينوني مبارز وفيت رب بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأحدي لم ينوني من.
أو من لخدهم مراد وليقود في الخرايا ربي ما لم يجهدي هلا وكان لبما يبقى سبي ما غدا ولي هدى بما غدا وخير الرخدي هديات لا يمان سخل غير واليوم بالله يهدي مساء وفي غدي مدالي له البصر بجاي سيد البصر وليعيون له نصر لمن هما لم يفيدين على من له العلي مما يساء من قلوب وسبق بالقلوب منصرفا بسفدي ناجيت ربي الكريم بكل ليس تريم أنوارها وليارها أحمد خير الزمن على رب العالمين صلى على هادي الأمين في الملائكة مكملية عن روحنا وجسدي على رب العالمين صلى على هادي الأمين في الملائكة مكملية عن روحنا وجسدي ملكت أفضل البصر ما لا يزال من بصر ويمنع لي نصر وقدني بالكرم ملكت أفضل البصر ما لا يزال من بصر ويمنع لي نظر وقدني بالكرم نبنا المنتقى زبلغ المنتقى وقدني ما تخاف آمنا للحرم يسر غير المسألة ما زع بالأجمال وآله المكمل يقدمه بالخلم وجاني أجر جميل فغنى ما يقوم فخدمي لو دمي مبارك من آلامي ملكت مدى كل وقد للفنون وزانني عن الأني وجالبات سخامي إلى سوى قلبي أردى إلهي يا زكور وليس يهني نكير ولا سبيل متهمين إلى يا خدم عليك مزازع حواليك أنير خل بسالك بسائل ومبهمين سبت بقدمي بالمصطفى مقدمي وسناني عن دمي وجانبات السلام نبت رسالة بالله ربي المؤمن بخيرنا بما بلا وزا تعلمي يقود قاتي المريد للقدير باقي مريد مزازئا كل مريد إلى سوى معلمي نبينا ما دار لغير ذات والخيرات وليس يرى بزيرا بالأكرم نبينا ما دار لغير ذات والخيرات وليس يرى النسار لزيرا بالأكرم
على من عليه
يا ولا سوزتي لو كل من هدايا مني على من علي يا ولا سوزتي لو كل من هدايا مني على من علي يا ولا سوزتي لو كل من هدايا مني صلاة تؤسي سلاما عليه بآل وسب وكل نزير أديم سنا على المرتجى وصلوا عليه صلاة النصر وإني أصلي عليه هنا بآل وسب وكل سليم إلهي فسلم بخير انتهاء على المصطفى سلم يا سبيل إلهي فسل على من أتى مهيبا مؤابا صبورا صبورا إلهي فسل على من بدا تقيا نقيا رئيس الرجل إلهي فسل على من هدى مطيعا مطاعا لرد الجنون إلهي فسل على من دهي ببار وماء لكل خبير صلاة تكوف البلاء والردى تجور المنى لا تسوب المسوء صلاة تراخي لنيل العلا تقوي العقول بعهد سعيد صلاة تجود بخير المنى يسول بها غيب ناس ورود.
صلاة تريدي
هنا وجهه عيانا لي في قلب جريح.
صلاة
تردي مسل الذي دعاه اللئيم لسيف المتين.
سرت
لساني وقلبي معا إلى المصطفى منه خير فتوح.
إلى المصطفى
المنتقى مجتبى أنيت الكريم سفيح النسيم.
هو
المتمى مكتفي مكتفى به والوكيل الأجيل النبو.
مرابا
مراب الرسول النبي نجي الإله الكريم الفسيح.
جميل المؤيد
يا زكي الرجال مبار مهاز لكل داري.
زيب بك
في قروب الذي يلو.